Ñu dooree ko ak njoogaan bi di Serigne Mbacke Ndiaye Assane daal mi wax waxi njaayeen, ndax nee na daal Assemblée nationale dañ ko war a tas. Loolu nag waxi nit la. Mu ni nag dina dem palais incha allahu rabbi gisanteeg président Diomaye. Loolu it waxi nit la, waaye nag même su ko daal amul audience it dana ko gis. Noonu daal lu ko waxee. Defe naa am na élément Alaaji Modou Diouf, ñu déglu ko dellu si waat.
Ñun de jàpp nañ ni gouvernement bu nekk dafa war a liggéey ak assemblée boo nga xam ni dafay déggoo ak moom. Parce que li xew Sénégal lan lay juri ëllëg? Projet de loi bu dem assemblée ñu bloqué ko, amul ma dem te ñëw. Budget sax bu demee assemblée tey mën nañ ko bloqué. Mbir nag bu ñëwee doo ko wóoy wóoyal, doo ko raay, doo ko wër. Da ngay wax, da ngay doon magum waxoon naa ko, doo doon magum xamoon naa ko. Parce que député yi lijjanti nan nañu fexe ba président dootul mën a tas assemblée. Bu boobaa ñu nit dootuñu voté motion de censure. Nañ waxante dëgg, ñoo ñëpp lu sàmb seen mandat la ñuy wut, mais du njariñu Sénégal. Moo tax ñun ñi président de la République moo am tey obligation indi jàmm, indi dal ci réew mi. Naka la koy defee? Ñi ngi koy ñaan mu annoncé dès à présent que bu mois de mars jotee mu tas Assemblée nationale, ñu dem à des élections. Élections yi ñaar dong la mën a jur te lépp njariñu réew mi lay doon. Sénégalais yi dinañ ni ñun kat Bassirou Diomaye Faye ñun ñoo ko fal, ànd nañ ci niñ ko fale, la muy doxal doy nañu, jox nañ ko majorité à l'Assemblée. Parce que ku yabal sa ku yónni sab jeeg marché da nga koy jox dépense. Wala sénégalais yi nii ñii kat bañ leen di fal yaakaaruñu woon ni musiba la ñu indil ci réew mi, li ñu fi def doyuñu, ñu voteel majorité opposition bi à l'Assemblée nationale. Opposition boobu daal di former gouvernement, mu nekk cohabitation. Bu ñu wutul mooy nar a am France ngir à partir de lundi président de la République du gouverner ci li ko yoon may. Assemblée nationale, gouvernement ba fay bay taxaw doon ki nga xam ne moo ëpp doole ci Assemblée nationale. Du yàqal réew mi dara, bien au contraire, day tax réew mi gën a taxaw, day tax réew mi gën a dëgër, parce que démocratie Sénégal egg na tey fu mu mën a amee cohabitation. Ñun nag ci loolu la ñuy dox liggéey pour ñu dem à des élections législatives, ñu gagner le régime actuel, taxawal un gouvernement de cohabitation. C'est notre démarche, c'est clair. Ni bu ñu Yàlla dimbalee altine bu ñu xëyee dinañ def suñ délégation dem à la présidence de la République. Document bii ñu bind du rek lu ñuy wax ak presse bi sànni, dañu ko yóbbu teg ko ci loxo président. Ñaanaguñ ko nag audience, ñaanuñu ko audience. Bu ñu demee te mu mën ñu recevoir, xayrun, ñu jox ko ko. Bu ñu mënul recevoir it, comprendre nañu état, obligation am, ay engagement am, calendrier chargé, tout mën nañ ko comprendre. Du tere lii danañ ko yóbbu jox ko soit cabinet, soit même bureau courrier ba ca bunt ba. Bu ñu nee bàyyi ko gendarme, ñu bàyyi ko fa. L'essentiel pour ñu lii ñu yóbbu ko jébbal ko président de la République.
Mi ngi noonu. Cheikh Dieng nee na je suis fier d'être analphabète. Waaw, ñoo bokk école ñun ak yow, ne ñun télé analphabète yi la ñu tuddee. Mi ngi noonu Assane, sëñ Mbacke Ndiaye, wax naa la ko, waxi nit la wax ba àgg ca daal dana yóbbu lettre ba teg ko fa, bu fekkee ni président fekk ko fa. Loolu nag laa ne du waxi nit. Loolu nag sama digganteeg sëñ Mbacke Ndiaye, ndax Ndiaye la sant. Loolu laa ne du waxi nit, ndax xam na ne pale di doxee. Ñu ngi koy nuyu. Noo gisee li sëriñ bi Ndiaye wax, ñu tas ko, sinon dina dem gisi président, bu ko mënta gis dana fa teg lettre ba bàyyi ko fa dem yoonam.
Waa am lu ma metti ci réew mi rek soxna bu te di sóoraale sunu njaboot. Ci liñ nar a fekk ci penc mi mooy ñàkk wëloor.
Wëloor.
Ñàkk wëloor gi ñu nar a fekk ci penc mi, ñàkk dignité bi ñu nar a fekk ci penc mi, ñàkk personnalité gi ñu nar a fekk ci penc mi, mais naafeq gi ñu nar a fekk ci penc mi.
Lii lépp.
Lépp sunu doom, sunu njaboot gi rek laa yërëm. Te nit sooy bu ñii lii muy def nii moom mi lii ak naafeq la.
Ëpp naa def.
Waaw, xam nga mënoo nekk di ànd ak Abdou Diouf, di ko tagg di ko tagg ba mu dugal la, déewu la dara lu dul nga koy tagg.
Waaw.
Ablaye Wade ñëw, nga bëgg a dugg di tagg di défendre ay monument ba mu dugal la, nga féete woo tagg. Président Macky Sall ñëw ngay tagg. Président Ousmane Sonko ñëw, te président Ousmane Sonko ñoom ñii, président Diomaye mii ñëw, qualité yi nga xamoon ci moom, nga xam ci moom ay qualité, xam ci moom ak mbaax, xam ci moom lu ne, nga lànk taxaw xeex ak moom. Xeex ba dugg ba waat wakaal mu gañe, nga ñëw wëlbatikuwaat bëgg a ñëwaat di ko yëkkatee ka tañ tañala ka tagga ka dama fay seeteek dama fay def nii. Gis nga ñii wër na Yàlla son yi bu dañ leen a war a woo si place de l'Obélisque ñoom ñi ñëpp.
Ëpp naa def, bu la àgg bu mu yegg.
Non, son yi bu affaire ñii
bu mu yegg, bu mu yegg, bu mu yegg, baal yemal ci woo gi rek. Xam naa fi.
Son yi bu ñii amuñu personnalité de.
Waa mais politique la Assane, da nga fàtte politique. Politique la.
Politique la.
Waaw.
Baax na, kon bañ leen a woo foofu. Mais moom mii xam na ni ñii li ñuy def diglu wuñ ko ci, xaar ñu ci xalaatam, soxla wuñ ko.
Mais tas gi mu wax ensemble bari na.
Ma ne loolu lu xam lu nekk si penc mi la. Ñun xam nga tey ji son yi man ma taal sama oto di dem Touba, ñu ne Assane day dem Touba far force ba ñu si dara, te man maa ngi dem Touba.
Waaw.
Loolu lu mu siy wax du noppi.
Ah, tôt ou tard xam nga ne dañ koy tas.
Waaw, mais réew mi noonu dañ see soxlawut xalaatam, ndax yoru xalaat bu rafet. Bu yoroon xalaat bu rafet, réew mi fi mu egg fii du fi egg si.
Ah oui.
Mbooleem koy taxaw di conseil Diomaye ak Sonko, Te bokkoo woon ci ñi taxawoon joxoñ leen ñi leen ñii ne ci dëgg lañ nekk, dañ leen a tooñ. Képp ku taxawaat bëgg leen a waxal lu baax wala nga bëgg leen a conseil, nañ leen woo place de l'Obélisque ak koo mën a doon.
Ëpp naa def, waaw, na leen fa woo rek.
Waaw.
Woo rek.
Son yi bu nooy taxawee jàkkaarloog Ousmane Sonko ak président Diomaye, nga xam ne ñii si dëgg lañ nekk.
Waaw.
Nga gis ñoo xamante ni leer na ñii nekkuñu si dëgg, ñu taxaw di leen not, di not saw askan, di rey say boy, di jàpp nit ñi tëj si kaso bi, nga ne cell jàpp sa bopp, di lekk say ginaar, di raay sa biir.
Waaw.
Ñii xeex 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 ànd ak seen dignité ak nit ñi am personnalité, seen ngor ak seen dignité ak nit ñi am personnalité ba am ndam. Fee daanu nga daal di ñëw jege si nag di ruux ruuxal naan ñii ñu baax lañ, ñi duñ seetaan ñu leen di def nii, duñ seetaan ñu leen def ne. Man nit ñi leen di diglu laa xamul ñan nit lañ, du ma leen diglu.
Yow mi.
Képp ku taxaw di seede si ñoom lu rafet te àndoo woon ak ñoom, wallaahi du ma la diglu. Te bu ma la digloo, bu ñu waxee ba forcé ma ko ba ma diglu la, dinaa xam ne ku ñàkk personnalité ngi nii, ku ñàkk faydaa ngi nii, ku ñàkk dignité ngi nii, ku amul ngor a ngi nii.
Ah mais Assane, ki nekkoon na fi ministre de la.
Waaye nañ ñu dimbali son yi bu.
De ñii ay politiciens lañ, Assane.
Dañ doon xalal man, gis nga politicien du tee nga des ak sa ngor, du des ak
Mais wanegul ñàkk ngor de, Assane. Waxagul day dem de, waxagul day dem.
Fa la jëm, déggoo moom forcé dem. Lii man sax xanaa bu ma soxlaa président Diomaye xam naa fi may jaar ba dem.
Vraiment.
Moom mu doonoon ministre naan danaa dem ba xam bu ñu ma nuñ ko recevoir. Fi mu ne xamutul lu muy wax, mais na ko leer ne mënut a fexe fexe ba buruxlu ak lu mën a soxla wuñ benn xalaatam, ndax xalaat bi nga xam ne am na ko, booy yi am nañ ko, booy yi si TikTok bi am nañ ko. Na wër plateau yi nag wax ba doyal, mais du dugg ñoom ñëpp.
Ku la wax day buruxlu.
Day buruxlu kay, ñoom ñëpp ay buruxlu te dina si bari morom. Joxe hélas.
Assane, tey dafa na ngaa tàng de.
Non, damaa mer son yi bi, damaa mer. Dañoo war a nàmpatal gone yi si dignité. Nit da ngay am dignité, deret di daw daw si sa loxo.
Waaw, mais xel dal na comme yaa ngi fi, même ndaw ñi bu ñëwee nañ fi fekk dignité.
Waaw, loolu de dëgg la moom. Loolu moom dëgg la moom, du ma leen seetaan de, te dinaa leen joxoñ ñi amul dignité. Ku ma si woo téléphone bu ma la ragalee dinaa leen moytu leen ko amul dignité. Fu mu jàpp, bu fa jàppee dana bàyyi, dana la fa bàyyi daw génn. Waaw, am na ñoo xamante dañuy bañ Ousmane Sonko ndax lan? Assane Mesere bañ Ousmane Sonko.
Ah waaw.
Léegi Assane Mesere yool ñoom ñu bañ Ousmane Sonko bu fesal ko seeni xarit.
Waaw.
Assane Mesere yollee ko bëgg Ousmane Sonko, léegi kooku nan lay def?
Wax nga dëgg de.
Loolu te bul tayle saw askan, amal ngor.
Wax nga dëgg de. Jërëjëf Mesere. Alaaji, noo déggee waxi sëriñ bi Njaay nga xam ne bu yàggul dara, 2 weer ci ginnaaw duggoon na fi ci Assane Gueye di wax ay wax yu suufee sax, sama jaam la nag, sañ naa ko wax yooyu yëpp, dem ba naan sax lu tax bañ faloo ba léegi demuñ ci kër kilifa diine yi, am na lu ñu leen di jiiñ. Ginnaaw ba nag président Diomaye dem na kër kilifa diine yëpp seeti leen. Noo déggee waxam ji mu ni dañoo war a tas assemblée nationale, sinon dina dem déposer lettre bi même bu ñu ko recevoir?
Waaw, wax ji moom duy waxam.
Duy waxam.
Waaw, wax ji moom suñuy wax la ñun ñii ñëpp.
Lii loolu.
Wax nañ fi ne assemblée nationale bi Dañ ko war a tas.
waaw.
Defe naa ni sénégalais yëpp yàgg nañu dégg nit ñi di ko wax. Assemblée nationale bi dañ ko war a tas sax moo waral Abdou Mbow ne bërët jóg daal ne nañ leen wut lu ñu protéger ba président dootul mën a tas assemblée, parce que ngir protéger postam.
loi
Kon defe naa ni coow li wër na réew mi ba waa assemblée ñoom it di ngànnaayu, moom dafa ñëw rek bokkaale ci li nga xam ne mooy coow li. Xam nga mbirum ngor, pour ñu wax ko ci réew mi.
Mbirum Waaw.
ngor. Pour ñu wax ko ci réew mi ak yooyu ñu naan diw dignité ngor, c'est que il faut tamit ñu xool réew mi ñu nekk ban genre réew la. Réew la moo xamante ni da ngay nekk ak nit, bokk ak moom lépp, sunu boroom defal la xéewal, ñuy wax sa liggéeyu ndey te sa moo xam sa rakk wala sa kii bi nga bokkal bu yorut dara, faale wuñ dara ci liggéeyu ndeyam. Mooy réew mi, maanaam réew la moo xam ni képp ku am teraangas tuut Tekki nga dara ak noo ko mën a amee sax, seen yoon nekkut ci origine alal ji, ndax alal la joo xam ne alal ju set la, alal la joo xam ne bii am nga ko ci dignité, am nga ko ci ngor, mais dañ naan ku gore kaa ngi, ku baax kaa ngi, ku yiw kaa ngi, ku kii kaa ngi, c'est parce que am na loo am.
ñu ni sa liggéeyu ndey. Si.
Léegi nag ñoom bi ñu demee ba xam ni am alal mooy ngor, moo tax ñoom ñu daw di wutali alal, seen yoon ci leneen. Waaw, parce que tey jii ci kaw nga am as tuut ak noo ko mën a amee, ci yax bu rëy nga bokk, ci lii nga, ci lii nga, ci lii nga, ci lii nga, ci lii nga. Waaw, boo amul dara moom boo ko ci yaa ngi ci yax yu ndaw yi, faale wuñ la, tegatuñ la fenn. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li am. Léegi nag gis nga pour yow li Assane di wax woyof ci yow. Maanaam tegal nga ko ñaari yoon.
Waaw.
Assane tëb na jéggi, mais tegal nga ko ñaari yoon.
Li nga xamante ni bi moom mooy tax nga mën koo comprendre.
Waaw.
Parce que nee nga ko ay politiciens lañ.
Si.
Gis nga fi nga dugal politicien.
Waaw.
Ay politiciens Waaw, c'est que dem na ba sénégalais yi léegi, bon, lu politicien def amul problème.
mu jéggiwaat ko. Amul problème, ay Waaw.
mën nañoo def lu leen neex parce que politicien lañ. Maanaam loolu mooy yàq deru politique ba ñu bari bëggatuñoo dugg ci politique. Boo seetee ñi nekk ci nguur gi tey, li ñuy xeex mooy ay politiciens ngeen, parce que ñoom bëgguñoo nekk politicien. Parce que xam nañ fi ñu dugal politicien. Comprendre Ba tax na ñii dañ leen du bëgg wax ne ñii ngeen di wax ñun ak ñoom ñoo yem.
Si. Waaw.
Maanaam tuuma yi ñu leen doon tegal ak fi ñu leen doon yóbbu yépp, c'est pour méngal leen seen bopp, daal di wan ne ñii ñun ak ñoom benn lañ, parce que ñoom xam nañ ne liñ nekk baaxatul. Te sénégalais yi nag ñu ci bari fi Assane taxaw noonu fa lañ taxaw, mooy léegi ñoom yëguñu ni Sénégal soppeeku na ci diggante bi. Parce que bi ñu leen xoolee ñu nekk ci caaxaan, nekk ci caaxaan, yàgg lool ci caaxaan. Nit ñi di leen topp ñuy caaxaan, nit ñi ci lañ leen ba. Seeti ñoo xam ni am nañ démb goo xam ni caaxaan newu ca. Tey li ñuy wax gisuñ ci caaxaan, ñu ne ñàpp ci ñooñu.
Si.
Comprendre ñàpp gi ñu ne ñàpp ci ñooñu nag mu indi tey lii nga xamante ni bi ñoom xeex nañ ko ne bu mu yegsi ba mu yegsi, léegi nag ñu ne nu ñuy def pour buruxlu.
Li buruxlu nga ko tuddee.
Moom la de.
Mooy waxagul waxi buruxlu de. Dañu rek nañ tas assemblée.
Yow loolu Assane wax léegi, koo xam ne ministre nga nekkoon ca palais ba daan fa xëy. Léegi yow nga bëgg a buruxlu pour dem palais te kenn woowu la Audience.
Te amoo audience. Amoo audience, waaw, loolu moom laa du waxi nit, loolu du waxi nit.
Yaa ngi dégg? Loolu buruxlu la. Fi mu toll nii mooy bu ngeen ma wooyee ma ñëw, bu ngeen ma wut ma ñëw, loolu la. Dafa lancé ne maa ngi ñëw.
Te journaliste yi dañ ko fa xaar de.
Waaw, dana def. Dana def li nga xam ne moom la bëgg a def.
Dana fa fekk ay
Mais na xam ni ñi jiite réew mi moom am nañu mat goo xamante ni bi moo tax man parensaay damay wax ñi leen jiital nañ leen di bàyyi xel te déglu leen. Te xam ni ñu am ak mat lañ, xam nañ fi ñu jëm te xam nañ façon nit ñi.
Si.
Xam nga ñii dañ leen a xam.
Waaw.
Moo tax ngir ñu buruxlu dana jafe lool. Parce que bu ñu buruxloo bu doxut dañuy delluwaat di sànni xeer. Kon boo yeboo séentuwaat seeni xeer. Parce que lii ñuy wax nii ay suusal la ñuy yor ak i xeer.
Suusal.
Léegi waaw.
Am suusal.
Fi mu toll nag suusal si la ñuy indi. Yaa ngi dégg lii ñu lay wax nii yëpp ay suusal ca kanam tuuti nag, bu fekkee ne affaire bi joxe nañ suus, affaire bi doxut, ñu dellu ca rajo yi di sànni xeer.
Alaaj bàyyi bàyyi nga ne dañuy yor suusal ak
Billaay lu ak i xeer wóor na Yàlla loolu la ñuy def, waaw. Mais xam nga ni lii kenn mësu koo gis quoi.
Suusal ak xeer kay.
Waaw. Moo ko
Léegi bu ñu sànnee suusal yi.
Waaw.
Faale wuñ leen.
Bu ñu leen faalewut xeer yi, ah xeer yi yow même boobaa tamit nit ñi dinañ xam nga, c'est que nit ñi anticiper nañu xeer yi war a ñëw bu buruxlu bi jàllut.
Ñu jël
Moo tax bu xeer yi ñëwee du am solo.
Maanaam saaku suusal ak saaku kii.
Waaw.
Te doo nga dëgg de.